Avertissement. Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk am nga avertissement, ndeysaan, ndax du gaaw. Zo Technique, Petit Baye Fall. Ndeysaan, yaakaaruma woon combat bi yàggee nii. Prix ah, Petit Baye Fall sànni na léegi, ndax Petit Baye Fall xeex bi du avantage am, ndax Zo Technique bëre lañ ko xamee, ndeysaan. Ba léegi ñoom ñaar ñu ngay léewtoo. Petit Baye Fall gëdd na ko, Zo Technique remise ko mu dellu. Ndeysaan, Petit Baye Fall mëbaat na. Zo Technique, Petit Baye Fall. Petit Baye Fall ak Zo Technique ñu ngay léewtoo ba léegi, ndeysaan. Ay waay, maa la wax loolu, ku ci jàkkaarloog sa morom di nga xalaat leneen lu dul fekk ko fa jëlee ko fa. Waxoon naa leen ko, ku ci nekk ne woon na fu ma arbitre sifflé maa ngi sa kaw, waaye yombewul noonu, ndeysaan. Petit Baye Fall, Zo Technique, ñoom ñaar ñu ngay léewtoo. Léewtoo bi gën naa ay. Zo Technique songu na ko, Zo Technique jëli na ko. Petit Baye Fall arrière. La ilaha illallah, fa la jëm de. Petit Baye Fall fa la jëm de. Zo Technique jëli na ko léegi, Zo Technique jëli na ko léegi. Petit Baye Fall a ngay xeex. Petit Baye Fall sànni na léegi. Zo Technique sa tànk yi la bëgg a dem, demaat na fa, am na ko, am na ko, wër na ko ndombo, dana ko daan. Déedéet, jàpp na, ma nga ca, aj na ko, kal ko, daan na ko. La ilaha illallah, waxoon naa la ko, daa mën a bëre. Jàpp na ko, daan na ko. La ilaha illallah, xol seddati na. Zo Technique, l'enfant de Ndiaganiao. Zo Technique, l'enfant chéri de Ndiaganiao. Ne woon naa la day raam jëli la, raam na jëli ko, yëkkati ko, mu bañ, mu kal ko, jarganderu yof ko beneen ba.